Waaw, te toujours mina mana da kora. Waaw, dama ka. Waaw.
Lan la? Xanaa du dañoo àndoon rek dem seeti le président de la République. Mu wax nu lam nu wax, te lam nu wax mu def ko. La mu waxoon ci 500 millions yi ñu nekk ci.
Waaw.
Procédure lépp lu ñu fa waxoon, ñu ngi ci procédure boobu.
Dëgg la.
Waaye làmb moo bari coow. Alioune Sarr daana ko wax, neen Daouda Faye moo ko woo benn jour bi mu nommé Daouda Faye ministre. Mu toog lu yàgg, waa làmb ji ñëw fa wax seeni wax, ndam mu dem assemblée déglu leen ba pare, mu ne mais Alioune, mais làmb amul problème.
Dëgg la.
Man problème yi may daj ci football bi, genn wàll dajuma ko ci làmb, mais làmb ëpp coow.
Dëgg la.
Et puis làmb dafa bari média.
Waaw, dafa bari ak sa ay site.
Ah, booy média rek.
Waaw.
Télé yeeg, rajo yeeg, site yeeg. Boo créé télé sax, balaa ngaa def dara wut émission làmb.
Dëgg la. Quelque temps après, Macky Sall annoncé na ne briguer troisième mandat. Ñëpp xalaatoon ne day bokk ci jogante bi.
Waaw.
Loolu surprise la woon si yow wala?
Non, non, du surprise ci man. Macky Sall xamoon naa ne du nekk candidat.
Xamoon nga ko yow?
Ah, mais moo ko wax. Man la mu waxoon rek laa jàpp. Te sax wax na ko ñetti yoon avant mu koy confirmer. Wax na trois fois que du nekk candidat. Mujj gi wax ji bari, mu noppi. Ba wax ko jotee mu wax ko, te la mu waxoon loola la def.
Dëgg la.
Loola la def, la mu waxoon rek la def. Nit ñi, xam nga Sénégal dafa neex a waxee, da ngay wax ñu ne du dëgg, waxul loolu, leneen la bëgg a def. Loola lii, non, non, waxewu ko noonu, na mu ko waxee na la la. Loolu nan ko ba. La mu waxoon daal moom def na ko. Du ma nekk candidat.
Waaw.
Du candidat. Léegi nag ña ngay xool naka lay def ba samp kenn ci ñoom.
Waaw.
Ñoom ñooy xool ku muy sax, moom mooy seet kan la war a samp ci ñoom ak ka mu gën a wóolu. Waaye daal na xam réew mi.
Waaw.
Lii Lamine la waaj a waxoon, Kéba Mbaye waxoon, les Sénégalais sont fatigués. Maintenant sont super fatigués.
Dëgg la.
En 81 la Kéba Mbaye waxoon loolu.
Waaw.
Léegi les Sénégalais sont super fatigués.
Dëgg la.
Na ko xalaat, tegal fi nit ñi koo xam ne nit ñi bëgg nañ ko.
Dëgg la.
Koo xamante ni mën naa doxal lu réew mi jëme ci kanam. Ku nit ñi bëgg, ku nit ñi respecté, ku mën a yóbbu réew mi fu sori.
Ñëpp a war a bokk ci jogante boobu.
Waaw, mais pourquoi pas? Ay doomu Sénégal la ñu di. Ñëpp a war a bokk. Ah, bu ñëpp warut a bokk, warut a bokk. Doomu Sénégal bu nekkee bëgg a laaj baatu réew mi.
Waaw.
Yaakaar naa ni yoon la ñu may la nga dem nga laaj baatu réew mi. Te loolu mooy yoon kat.
Mooy yoon.
Mooy.
Depuis 60 jours ñu téye Ousmane Sonko au cité Kër Góor, génnul de dikkul. Loolu yow nan nga koy jàngate?
Waaw, mais léegi libéré nañ ko. Waaw, non, parce que booba Ousmane Sonko daa bari doole. Il faut nit di nangu.
Ousmane Sonko daa bëri Daa bëri doole.
doole. Dafa bari doole, bien sûr, dafa populaire. Il faut nga wax ko, maa ngi koy wax barke, il est trop populaire. Popularité boobu may na ko saa wu jógee fu mu jaar mu mel ni marché bu tas.
Dëgg la.
Fu mu woote mu mel ni marché bu tas. Waaw, ku mel noonu nag, Bu ne bokkee ci wàllu politique, looy def da nga ko ciy sóoraale.
Waaw. Nga ci sóoraale.
Et puis mu am ay trouble yu am ci réew mi, te trouble yëpp boo dee xool ci lin ko tëj la, wala lin ko tere mu marché, wala lin ko jugé ci mbiru Adji Sarr ak yooyu. Souvent yooyu mooy indi trouble yi.
Dëgg la.
Waaw, ku mel noonu nag, du da nga koy bàyyi noonu rek mu libre. Ñoom ban ko waree barricade foofu. Pour loolu yëpp pour rek. Gisoo liñ ko barricade, réew mi dafa dal.
Dafa dal.
Mais léegi libéré nan ko, bi ñu demee ba nga xam ne réew maa ngi dal na.
Waaw.
Waaye ñu daal di koy libéré nag.
Ñu libéré ba barrière la ñu.
Barrière yi, ñu jëndi barrière yi, bien sûr.
Waaw.
Ah, libération la kat, ndax kaso la woon. Ah, loolu du kaso. Ku nu tëj sa biir kër ni la doo génn kay, kaso nga ne.
Depuis mois de mai.
Waaw, de pas 50 jours.
Waaw.
Ñu def la foo xamante ni doo génn, doo dem fenn, doo téléphoné, doo téléphoné ci sa téléphone yëpp ñu nangu. Loolu kay mooy wane ni mi ngi woon ci kaso.
Dafa war a bokk.
Dafa war a Waaw, li tax mu bokk nag, loolu moom ci wàllu droit la ak wàllu justice.
Ba ka nekk.
Waaw, justice ñoo gérer loolu, man géré wu ma ko.
Géré wu.
Comme que Yàlla dogal na ñu jugé ko deux fois. Ñaari yoon yëpp ñu condamné ko. Waaw, léegi balaa bokk nan lijjanti problème mu condamnation yooyu ba pare. Buñ ko lijjantee ba pare, mu doog a wax.
Élection présidentielle, amoo si tiitaange février 2024?
Tiit awma ci benn tiitaange. Day am ci jàmm, jeex ci jàmm. Ah, man fekke naa fi élection yu gënoon a ñàng yooyu. Élection 2000 dañ ni woon réew mi day tàkk.
Day tàkk.
88 dañ waxoon réew mi day tàkk.
93.
93, 2000 ñëw. 2012, bu ci nekk dina am ay trouble, c'est vrai. Dina am des fois ñu ci ñàkk seen bakkan, c'est vrai. Mais du tee la vie continue, réew mi day continue. Moo tax may ñaax xale yi toujours ñuy dal. Dal dafa am solo. Dinay tax bu mbir amee ba dina dem ba weesu sax ngay doog a gis sa bopp.
Mais phénomène bi génnaat, jël gaal gi ne dañuy dem.
Waaw, phénomène gaal gi nag moom, waaw, ëpp na, ëpp na.
génnaat na de, lu xew?
Man xaw ma lan moo ko suqaliwaat. Man xale yi xaw ma dañ leen a xabtal. Xaw ma tamit réew mi, mais loolu yëpp am njàngat la ci nguur gi war a def. Waaw, loolu yëpp nguur gi war naa jàng ci xale yi taxawaal. War naa jàng ci xale yi nekk ci booru géej gi di entraîner guddeeg bëccëg te amuñu compétition, amuñu dara. Duñu sax ay sportif, doon ay xale, amuñu fu ñu jëm. Nguur gi war naa jàng ci xale yi nga xam ne ñu ngi dugg ci gaal yi. Loolu yëpp nguur da ciy jàng. Waaw, parce que boo ci jàngatul rek doo xam noo koy régler. Nan xool naka lañ koy defee, parce que jeunesse bi dañu sonn. Sonn nag moo tax xale yi def yi ñuy def tey ji.
Dëgg la.
Di dugg ci gaal. Yow mu wóor la ni wóoru nga yegg. Jóge Ndakaaru bi du xoola gaal bi nu wonee ni ci la booy yooyu décédé. Gaal boobu mënta dem Casamance balaa muy dem Italie, xaw ma Espagne.
Wallaahi.
Waaw, boo ko tuddee Barça, Barsàq rek lay doon.
Dëgg la.
Waaw, moo tax nag Barsàq nag moom da ngay xaar ba man daal xale yi xaw ma dañ leen di xabtal, xaw ma lan la daal, metti na daal. Man daal affaire mi ko gisee man démb toute la nuit ci loolu laa door xalaat.
Ndeysaan.
Xalaat naa ci lu bari.
Woyofal bi seer na de temps yi, courant bi.
Courant bi, waaw, gaaw naa jeex na.
Yow naa jeex de, yaa ngi koy sentir.
Ah, lu tax nga wax ko dafa gaaw a jeex?
Woyofal bi temps yi dëkk bi ñu ngi koy jooy ne dafa seer.
Waaw. Waaw, mais waaw, ñu dimbali nu rek.
Dafa gaaw a jeex.
Comme dat ne oyofal. Nan ko oyofalal njaboot gi.
Dëgg la.
Waaw, parce que état du wut bénéfice ci peuple. Société état warul am bénéfice. Non, non, société état bu am bénéfice rek, échec nga. Waroo am pertement nag. Waaye waroo am it bénéfice. Parce que yooyu sa bénéfice yëpp ci biir nit ñi la jëm.
Dëgg la.
Waaye nag Senelec quand même ay jàmbaar lañu.
Ay jàmbaar lañu.
Ah, infrastructure yi day bari. Yi ngay defar day bari. Chaque jour nga jëndi wiis war a defaraat fee, jëndi fil yeneen centrale yi di am ay problème, des fois nga bëgg a defaraat lu bees.
Dëgg la.
Loolu tamit mooy seen investissement yi nga xamante ni des fois day luur. Day luur.
Day loolu.
Day luur, te du ñoom rek ñoo fi ne. Ñuy defar doxo ngi fi, ñuy defar téléphone yaa ngi fi, ñi nekk ci téléphone yeeg yëpp ngi, mais ñoom ñëpp boo leen boolee daal, waruloo wut bénéfice ci état, ci peuple bi.
Yan nouvelle nga ñu mën a jox sa xarit Gaston Mbengue? Làmb na mënu ko mu bu muy mujj génn ci yow la génn œil du tigre.
Waaw, Kanta.
Gaston Mbengue. Yan nouvelle nga ñu mën a jox ci moom?
Non, Gaston xanaa keroog laa ko gëj a dégg bi ma woowee ci téléphone bi, ci en direct bi.
En direct.
Waaw, à part boobu ca suba ga wax nanu. Mais sinon après waxaatuñu. Xanaa di ko ñaanal Yàlla may ko wér. Yàlla yëkkati ko fi mu tëdd. Yàlla taxawu ko, Yàlla jàppale ko ba mu jóg ba dellu siwaat, parce que am na njariñ ci làmb. Parce que bu ñëwee les grands événements dina am. Waaw, Gaston mën naa mel nu ne lu waaye mel na lu ne, waaye njombar lu mu loo ko bañ bañ, loo ko contre contre, xam nga ni mën naa daw.
Dëgg la.
Waaw, lu mu lëj lëj Gaston ñëpp xam nañ ni mu mel. Waaw, mën na laa wax lu ko neex. Waaye nag après day mel ni du woon moom. Waaw, day mel ni du woon moom. Waaw, dañ ko ñaanal rek. Waaw, parce que àdduna it noonu la. Mënuñu fee nekk te duñ jote. Mënuñu fee nekk te duñu jote. L'essentiel bu ñuy jotee rek moo tax booy wax ak nit rek wax xamal li ngay wax. Ndax juboo day ñëw. Te bu juboo ñëwee rek loo xeex xeex xeex, boo déggee ñu naan la guerre nangam nan def arme conventionnelle. Loolu moo tax boo deful arme yu conventionnelle, bu juboo amee day fekk la nga lor yàq na.
Yàgg yàgg.
Bari na mooy xuloo na ma ngay def ay Ay yu bari yu bari.
Hiroshima ak Nagasaki. Centrale Tchernobyl loolu la.
Tchernobyl ak yooyu yëpp. Ah, moo leen indi.
Ndeysaan.
Jàkk arme.
Iran, Irak looloo ko yàq.
Dégg nga, produit chimique yi di def ci guerre yeeg yooyu yëpp. Après bu guerre bi jeexee, après da ngay xam ni def ngeen erreur. Boo demee Casamance, àll bi ñu bari mënuñu faa dugg.
Ndax miin.
Ndax miin.
Ndeysaan.
Mango yaa ngi foofu di Matt yaa ngi yàqu.
Mango yaa di wadd di yàqu. Ah voilà, loolu moo tax looy def nang ci sóor juboo. Booy wax ngay xuloog nit, ah nga ni kii kat maa ngi xuloog moom, mais mën naa am suba ñu juboo kat. Waaye bu ñu topp suñuy mer, moo tax dal baax. Boo meratee rek jàppal julli ñaari ràkk. Boo meratee wala kenn defetee loolu la naqari, boo naree dem bay réagir rek, jàppal ba julli ñaari ràkk, léegi mer mi wàcc. Yàlla moo def loolu ci.
Jërëjëf El Hadj Bécaye.
Kontaan naa, Iba.
On a fait le tour de l'actualité.
Waa, lii moo ci baax.
Amul xaste, amul xuloo.
Déedéet. Mu ci àdduna Non, loolu sax moom.
Man du ma doxalee noonu.
Man dama ko dul nangul kenn.
Dëgg la.
Man du ma nekk ci média di wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Waaw, man li ma am ci média yi, wax ju baax ma ko yóbbee. Moo ma ko may.
Muy 20 ans.
Maa bo def naa, man def naa plus de 20 ans ci média, def naa 23, 26 ans. Parce que 97 97 laa def rajo.
20 ans rek seulement 2STV.
Boo xoolee 97 ak tey jii, ça fait 26 ans.
26 ans.
Bientôt ma feete benn anniversaire bu mag. Bu dee ci télévision, 2005 laa dugg. Booba ak léegi yaakaar naa 18 ans la. Waaw, 18 ans. Maaseeg sunu làmb su lay làmb ma magenu benn fan.
Waaw, benn fan, dëgg la.
Lundi la génn, ñu génn mardi.
Ndeysaan, dëgg la.
Ah, ñuy sant Yàlla, loolu yëpp jëf lu baax. Boobu ba léegi ñu ngi nii di jàkkaarloo te mosuñu fee jotante dara.
Déedéet.
Ah, te amoon na yeneen journaliste yu ñu daan liggéeyandool, gisutoo leen.
Dëgg la.
Yeneen photographe, yeneen commentateur, yeneen consultant.
Ana grand Omar Dia.
Ah, mi ngi noonu, Omar Dia, ñu ñaanal ko Yàlla may ko wér.
Grand Samba
Sama mangaan mi ngi extérieur.
Ndeysaan, ana El Hadj Mansour Mbaye.
Ñooñu ñëpp ñu ngi fi. Hadj Mansour, yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, Yàlla bàyyi ko fi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ah, ñooñu ñëpp dañu jar a ñaan. Noël Ndoy.
Noël Ndoye, ndeysaan.
Ah, Grand Mour, Alaaji Papa Dieng, Thierno Ndiaye, ah, Gora Ndiaye photographe.
Wallaahi. Ndeysaan.
Ñooñu ñëpp fi laa leen.
El Hadj Mbassa Sow Yàlla jël fii.
Mbaye Jacques Alaaji Mbassa, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal nu jàmm, Iba.
Mais kontaan naa.
Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Bécaye ngoog, ñu bàyyi ko, tey dafa am tournoi.
Salaamaaleykum.